Loolu lépp nag kon yoon baa ngi fi woon ba tey, waaye kon ndeket li ko indi ba mu agsi ci devant nit la. Yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko indi ba mu egsi fee tam nit la, muy Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu mooy wa sunnatuhu insha rabbi ubayyinu, wala mu ne yéene na maa yeesalaat sunna sa ba tey. Am na feneen fu mu waxee lu mel noonu. Kon sëriñ bi moom bu ko kenn tudd muy leneen lu dut kootaayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin. Zahir si nag buñ ko jàngalee ki xamul baatin dañ ko gëm. Ndax ku nekk xam na ne fii nga xam ne yoonu murit àgg na fi tey ci réew mi, ci diggante am njàng akum njàngale akub yaru, yaru ak yare, kenn andiwu ko fa ku dut li Sëriñ Tuubaa indee tax loola am. Su amutoon noox sun pays voisins yi muy réew yi ñu dëkkal ñooy yem. Amuñu ay kilifa, bariwuñ diine, fonkuñu ko. Waaye tey jii nag murit boo seen muy dox ma ngay jéem a niru akum murit, te keneen ku dul am murit it dana rus a def ci kanamam ak ab sabotage ngir bañ ñu wax ne murit yi ñoo leen man. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko suñu borom waxoon ne ko waxuma la ñëpp gëm, mais damaa bëgg ñëpp yi nit. Kon nag Sëriñ Tuubaa dikkul ngir ñëpp nekk ay murit, waaye daa bëgg ñëpp bàyyi xel ne murit ji am na rôle bu mu joué ci àdduna. Rôle booba nag ku ko fi bàyyi da ngay doon ab dof. Moo tax ñu bari dinañu roy ak murit te duñ xam sax ne ñu ngi roy ak murit tam déet. Kon sëriñ bi moom li mu woote woon mooy diine, li mu yeesalaat mooy sunna, ba noppi nag li ci zaahir si mooy da cee teg bakkanam. Njëkk su muy ñaan Yàlla, njëkk su muy wax ak lenn, lim njëkk a def mooy daa dem xeexali diine, te ba muy xeexali diine àndut ak mbokk, àndut ak jaambur. Benn bakkanam bee dem. Tey ji bu fekkoon ne ànd naa ñu baree bari, ñu baree bari yem ci àll ba, buñ ne Sëñ Tuubaa yeesal na diine, dañ naan ah moo ne rey ne ay nit, mustu rey kenn. Ba mu koy yeesal itam fa mu ko doon yeesale bëggul sax ñu bari fekk ko fa, ndax bëggul trouble public. Maanaam bu fekkoon ne ñu bari dañ faa nekk, mën nañ faa nekk naan sëñ bi nii sëñ bi naa ba jàppante am fa. Lépp du koo saytu ci doxal boppam lii, lijjantil ko boppam ci ak dal. Ñi mu ci war a jokkool itam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunu borom. Keneen ku yaakaar ne defal nga ci sëriñ bi dara nag la sëñ Abdoulaye waxoon ba muy ñaan néewoo ami. Kon benn ngoog Sëriñ Tuubaa moom set na wecc ci zahir ci ne lim wuti moo ko wutali boppam, te lim amit moo ko moomal boppam. Ba mu ko moomee ba noppi nag, su ko neexoon ne man maa ko moom dama koy jaay mbaa dama koy taylee, déedéet. Ba mu noppee lam amoon lépp da ko nangoo bokk ak noonu. Bu jàmm dikkee yëmul ci moom dong. Bi mu amee ab dëkk fuuyowu ko. Lépp lu mën a am rek bokk na ko taalibe yi, façon bokkin woo xam ne askor rek su taxaw bokk ak moromam goram, yaakaar naa du ko xarab. Te Sëriñ Tuubaa matal na loolu.
Wér na.
Mu wëlbatikuwaat nag moom ci boppam. Jihaad boobu mu doon def ci kaw, dem ba dikk jàmm njëkk mujj. Bokkut ak jihaad bi mu doon def ci suuf. Xeex naag bakkanam ba not bakkanam. Xamit ni ñuy note bakkan, mag ñi toppoon ci moom mu jàngal leen not bakkan. Ñoo ña mag tey ku ci feeñ buñ ko tegewee photoom da nga naan kii xanaa Sëñ Tuubaa la. Ci ak nite ak yiwe ak doon nit. Kon Sëñ Tuubaa li mu defar nañ ci delluwaat.
Dëgg la.
Damay bañ a tudd benn sëriñ, waaye mboolem gaa yu baax yi toppoon Sëñ Tuubaa, kuñ ci wan, kuñ la ci wan ab photoom, doo ko xamee ak Sëñ Basiiru ak Sëñ Fallu yi nga xam ne Sëñ Tuubaa lañ jur ak Sëñ Moodu Moustapha.
Dëgg la, wér na.
Kon amul woon xeej ak seen, waaye nag gën a liwul woon kii ak kee.
Dëgg la.
Defar na boppam, defar na ñooñam, defar itam ñi nga xam ne ay jaambur lañ ñëw ci moom bëgg a defar.
Dëgg la.
Ko kon nag bu ñu demee ba àdduna yàqu, jamono yàqu, bu jamono yàqu na yàqu ak yàqum, waaye defarkat boobu nañ joxañaat ñim defaroon ba xam ñoom mas jamono mas na leen la yàqam déet.
Allahu akbar, wér na.
La kalla bi takkid, loolu musta am. Kon nag defarekat bu toll ni Cheikhul Khadim wëlbatikuwaat ñaan suñu borom ba am ak moom ak juboo akuk déggoo. Ñaanaaleel nu fa noonu ba ñu war a mel na ñu mucc. Kaaraange lu war ci noonu ci zaahir ak ci baatin lépp mu di ko def. Cheikh Saliou Mbacké nag mas naa wax wax ju am solo, dinaa ko jàllale tey. Dane kuy dox sa digganteeg yi xew ci guddi gi, lu mu la sant ci bëccëg bi war nga koo def. Léegi nag Sëñ Tuubaa aar nañu ci yu bari ci yi xew ci guddi gi.
Dëgg la.
Ba noppi nag bu bëccëgee kenn ku nekk di bàkkoo sa bopp ak di wut loo am ci intérêt bii nga xam ne àdduna képp la.
Dëgg la.
Loolee nit waru koo def. Test bi ma ci nettali, Malik ibnu Dinar, waa ju baax la woon. Dama lay xamal ne nit ku baax fa mu nekk lay ne. Soo ko fekk see donte da nga andi ab safaan it mu jéem laa defar, ndax baatu defar foofu la jóge, ku jag kenn du ko defar. Képp ku soxla woo defar na ngeen xam ne am na yàqu-yàqu ci biiram. Waaye oto bu dara sikkut tout neuf kenn du ko defar. Malik ibnu Dinar day julli guddi, sàcc bi ñëw di sàcc si ci këram. Bi mu waree wër amul lum sàcc, ne pemm yem ci Malik ibnu Dinar muy julli. Malik ibnu Dinar ne asalaamaaleykum, ne ko loo doon wut? Yow daa mel da nga doon wut koomu àdduna. Mu ne ko waaw. Mu ne ko koomu àdduna amul fii ci kër gi.
Dara nekku fi, man dong maa fi nekk te ab der laa am ak kurus, te kurus gi maa ngi koy sama loxo, der bi maa ngi ci taxaw. Sàcc bi ne yàcc di ko dégg. Mu ne ko bu fekkee àddunaa la fi andi, baye boo nga dem ndànk, man duma la yuuxu, duma la weeje. Waaye su la neexee tam nga ñëw ñu ànd nag ci àllaaxira, ginnaaw wut nga àdduna amoo ko, kaay nga gañe àllaaxira. Sàcc bi ne ko damay def, mu ne ko da ngay dem jàpp ñëw, maa yow ñu ànd julli. Sàcc ba dem jàpp ñëw ànd ak moom julli ba fajar, ñu ànd dem ci jàkka ja. Ba mu ñëwee ci jàkka ji, ñëpp xam ne sàcc bi Malik Ibnu Dinaar ko andi. Ñu ne ko waaye yow Malik Ibnu Dinaar, noo def ba andi fi ki nga xam ne ab kàccoor la? Te loolu day am. Am na ku ñu daan wax Ino ak Elex, bu ñu masaan rëcc ci kaso yi ñëpp ay jóg nag, tey Dakar gépp daan jóg.
Dëgg la.
Kon Malik Ibnu Dinaar sàccam boobu xam nañ ko ni ñu xamee woon Ino ak Elex. Malik Ibnu Dinaar ne leen daa ñëwoon di sàcc si àdduna, man ma sàcc ko ci xolam. Dafa doon sàcc si àdduna, man ma sàcc ab xolam andi ko ci jàkka ji. Moom na daa bëggoon a sàcc sama alal taxawaalo ji ko. Kon nit ku baax fi mu nekk lay nekk di la xaar. Soo dikkee bëgg àddunay kese tam ne fa mu jox la ko, soo bëggee àllaaxira kese itam tam ne fa mu jox la ko. Sëriñ Tuubaa boole na ñaar yépp nag moom.
Dëgg la.
Kon nag bu jamono naqari ba jikko yi yàqu, bañ bëgg a jël Sëñ Tuubaa lim fi andi woon mu wuuteeg sunna. Bu jamono naqari, bu jikko yi yàqu, bañ defee ne Sëñ Tuubaa ñim yaroon dafa am kenn ku ci am sikk.
Dëgg la.
Déedéet, delluwaatal ci mag ña. Bu dee alxuraana jii fi sax ci ñoom la jóge. Bu dee xam-xam bu wér bii fi sax ca mag ña la jóge. Te ca ñooñee mu jóge woon ñoo doon topp ci ginnaaw ak Sëriñ Tuubaa di ko déglu, mu leen di sant, ñuy déglu ay tiram di ko daw. Kon nag nattukaay boobu lañ bëgg. Ku toogat sa kër na nga jël mètre boobu teg ko ci sa bopp ba xam sunnaa nga am déet. Sëñ Tuubaa mustu digle lu weesu julli. Tawhiid bi mu ci duggee ni mu ko indee, ni mu indee tawhiid nag mooy wéetal Yàlla bokk yi. Bi mu duggee ci islam ni mu ko indee, islam mooy nga jaamoo Yàlla ni mu la ko sant. Bi mu duggee ci ihsaan ni mu ko indee, ihsaan mooy nga jàpp sa diggante ak sa borom benn relation boo xam ne da ngay xam ne Yàllaa ngi lay gis lépp loo def ak loo wax. Ñett yooyu laa ne la li ci Sëñ Tuubaa bind. Téere bu la neex mën nga caa dem ak ku la neex mën nga koo fal, waaye li ci Sëñ Tuubaa bind ak ni mu ko tënkee amul benn bindkat bu ko mës a bind ci kaw suuf. Kon Sëñ Tuubaa bu dikkoon ne ab jàngalekat laa, du ma sëriñ it, kon di ustaas bu ñu war a respecté, waaye di koo xam ne dañoo war a wéy ci ay ndigalam te watandi ko ay tereem.
Wér na.
Te loola mu ci demal moo la man. Defar nit itam jàkkaarloo moom, seet li gën ci moom nga def ko ca te kenn du ko mën a dindi. Sëñ Tuubaa kenn ku mas a fal nga liggéeyal ko tamit dëgg ci yow, mas laa may ngërëm, nga dem ba yàgg loola nga réccu ko ci àdduna du am, àllaaxiraay raw. Kenn du réccu ànd ak Sëñ Tuubaa goo ànd ak Sëñ Tuubaa bu dee dëgg. Problème bi nekkul ci Sëñ Tuubaa, kon ci comme nekk ki bëgg ànd ak moom ci ay tappale ak i caaxaan. Ki bëgg ànd ak moom ci tappale ak i caaxaan, Sëriñ Tuubaa mënee su koo nax, mënee su koo jommal, ko tawlu day tex. Defe naa loolu fi Musaa Ka ko waxoon. Ku dikk ak la nga dikkee yàgg ci kala, da nga dem ba xam ne yaa nekkul ci yoon, waaye sëriñ bi moom da nga ko fekkaat mu nekk ci yoon. Mën ngaa théoriser ay nit, jël leen dugal leen ci am mbedd, taxawaaloog ñoom, tappaleeg ñoom, loola neex mën nga koo def. Boo koy def da ngay defee ne nag jàpp nga mbir ma, waaye yàgg ci kala da ngay dem ba yàgg nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Nit ñooñee danañ la baax, te bala laa nit ñaa ba ñu ci seen yoon nekkul ñoo lay njëkk a weeje ba ñëpp di la dégg. Bokk yi, ak taalibe gëm-gëm la, gëm-gëm bu wér la boo xam ne day ànd ko pas-pas. Pas-pas ba nag bu ca xool ay intérêt, ndax li gën a yées ci àdduna dañ ne ki jaay addunaam jënde ko àllaaxira, kooku day baax na, waaye ci jaay àllaaxira jënde ko addunaam ku bon la. Ki jaay àllaaxira jënde ko addunaam, lim bëggoon a am àllaaxira lépp ñu yët ko ko mu añee ko reere ko tey, kooku ku bon la. Waaye dañ ne ki ko yées nag mooy ko jaay àllaaxiraam jënde ko addunay jaabur moo ko yées. Moo tax naxe bon. Ab dallul mudil bu ko Yonent bi saa sallam waxee mooy koo xam ne dafa réer ba noppi di sànke. Ndax réer kese yem ci sa réeraay, Yàlla mën laa gindi yow kese, bu ëllëgee si biir sa benn xol bi la. Waaye xëy réeral junni nit, tardé junni nit, yàqal addunay junni nit. Loolu mooy asamatul kubra, li gën a bon ci àdduna te gën caa rëy mooy sànq nit. Ndax doomu aadama boppam dong la am. Adduna it lim ci am mooy lim ci réalisé, àllaaxira it lam ci am mooy lam ci réalisé. Yonent bi saa sallam nee na nit ki bu xëyee ñaari xëyukaay la am. Xëyukaay benn bi lu mu am da koy lekk, xëyukaay ba ci des da koy dawal ca bàmmeel. Ku la tee am loo lekk fii nag, am tee laa am loo dawal ca bàmmeel, kooku bu dee li ñu tuddee agression fi la mën a yem, muy yàqal nit ci addunaam ak àllaaxiram. Sëriñ bi nag ñi ko topp te dëggal, toujours maa ngi koy fàttali, doo leen fekk ci yii may bëgg a wax bu dee dëgg ci ñoom.
Bëgg mbooloo du tax ñu wax lu dul dëgg. Bëgg mbooloo du tax ñu def lu dul dëgg. Te it mbooloo du leen jaral sax dara, ndax mbooloo la Seydina Ali ibn Abi Talib waxoon, ku leen bëgg a defar jëru nga leen di bari. Mbooloo ku ko bëgg a defar soxlawul mu bari ma. Defar kenn nit, sëñ Saliou Mbacke daana wax naan jar na yar 100. Kenn nit baax ci biir mbooloo jar na yar 100. Ndax kenn nit kooku nga baaxal ci biir mbooloo, bu résultat bi day mujj kenn kooku day baaxal di baaxal di baaxal di baaxal di dem di dem di dem. Kon defar baax na lool, waaye nag yàq kenn nit it ni la yéese. Boo yàqee kenn nit, kenn nit kooku bu fekkoon amoon na fi, am na fi 100 at, bu ñu la waxee ñaata nit la yàq, nga xam ne yàq baaxul.
Dëgg la.
Kon li gën a bon mooy ngay focc xelum nit. Li gën a bon mooy ngay jël nit di ko teg ci yoon woo xam ne yow mi ko ciy bëgg a teg, bëggoo caa tege, bëggoo sa doom tege ca, bëggoo sa yaay tege ca, bëggoo kenn koo bokkal tege ca. Nga jël nit kooku nag di ko utiliser ci benn façon boo xam ne nii wóor na la ci wóor Yàlla ne damaa jëlee yow ma xiyaam di dikk, waaye police képp bu dikkoon nga daw. Képp koo xam ne la ngay def balaa yomal xiyaam police mën na la caa dàq nga daw, gendarmerie mën na la caa dàq nga daw. Boo defee ne gendarmerie ak police ñoo ëpp doole malaaka, da ngay nax sa bopp. Xam naa ma taxawee li foofu tuuti, joxaat leen kàddu gi, ndax comme gisante wuñ par téléphone la. Bu ngeen ma soxlawaatee ma duggaat. Seen mbokk, seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo duggoon di rek di barkeelu ak siyaare, di baal ñëpp nag, di baalu ak ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.